Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu: 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw.
Salaamaaleykum internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax rek ngeen dal ak jàmm ci sunu chaîne YouTube. Tey dañu indiwaat beneen histoire, histoire bu yéeme loolu, comme ni ngeen ko gisee ci image bi. Ma leen di ñaan ngeen teewlu ko bu baax a baax a baax pour mën a jëlee ay jànkat yu bari sax. Histoire bi nag doon na histoire bu triste, waaye tamit yéeme loolu. Waaye balaa nag may raconter histoire bi, comme ni ma ko yàgg waxee ci vidéo yépp, tirage bi léegi ñu def ko. Donc boo ci bëggee bokk pour gagner enveloppe wala leneen li nga xamante ni mën na doon cadeau wala li la neex ci décembre bi, da ngay jël vidéo bi nga aimé ko, abonné ci chaîne bi. Boo paree seetaan vidéo bi nag, nga partagé ko ak say xarit wala ci ay groupe WhatsApp. Loolu nag boo ko defee dina la gën a yombal pour nga mën a bokk ci tirage bi, mën a gagner ci enveloppe bi wala ci cadeau yi ci décembre bi nii di ñëw. Léegi nag am na lenn loo xamante ni am na solo lool, mooy ñu dugg ci commentaire yi, ñun ñëpp ñu defandoo fa ay cœur yi rouge comme d'habitude, wala sax ngeen bindal ma fi ngeen dëkk, région bi ngeen nekk. Loolu bu weesoo, ñu dem ci sunu histoire. Sunu histoire tey nag dañuy ñëw wax ci benn coiffeuse. Moom nag mi ngi tuddoon ci turu Aïcha. Aïcha nag nekkoon xale bu jigéen bu amoon jom, bu mënoon létt, nekkoon ki gënoon a mën a létt ci fi nga xamante ni mooy village boobu. Waaye nag Aïcha mi lenn rek a ko yàq, mooy fi mu nekk di létt, kenn du ñëw ba discuter fa prix bi. Moom prix dafa cheroon lool. Boo ñëwee danaan la 20 000, 25 000, des fois sax mu xëcc prix ba 30 000 wala 50 000, te boo ñëwee dinaan da ngay waxaale, yoonam nekku si. Amul pauvre, amul riche, képp ku ñëw boo amul lim la wax nga fay, danaan la du la létt. Waaye nag ñëpp si moom lañ daan léttee, daf leen ko daan jaral nax lan mën létt bi mu mën létt. Aïcha nag noonu la daan nekkee ci village boobu noonu, ñëpp di fa ñëw di ko jox seen bopp mu leen di létt. Waaye Aïcha mi nag loolu nag dina tax dina mës a def loo xamante ni loolu moo ko nar a coûter cher ci fii nii nga xamante ni mooy place am. Histoire bi fii lay démarrer, ñu déglu bu baax a baax. Benn jour Aïcha, timis jot, mu war a wàcc dem ñibbi. Waaye jour boobu mu nekk di nettoyer place bi balaa muy génn. Waaye yàggul dara ci la déggee benn mère bu nuyoo. Noonu nag la tourné rek gis mère bi. Ci la ko fayee. Mère bi ni ko: "Sama doom, man de suba dama amoon benn xew bu ma waroon dem, te lenn rek laa bëggoon mooy nga lett ma." Mère bi sukk di ko saraxu rek. Aïcha ni ko: "Génnal place bi, instant bi damay tëj." Noonu nag la ko mère bi waxee ni ko: "Ngir Yàlla génnent bi, ngir Yàlla, dama bëgg rek nga lett ma, bu dul loolu suba duma mën a dem ci xew bi." Aïcha ni ko: "Da nga bëgg ma lett la te instant yi tëj naa, fayal 50 000." Mère bi ni ko: "50 000 bëri na de, sama doom, man aw ma 50 000." Aïcha ni ko: "Bu fekkee amoo 50 000 rek, nga wan ma sa numéro doq te nga génn lii di place bi." Mère bi nag loolu metti ko lool, waaye xamul la lay def, amul solution. Si la ni Aïcha: "Waa garaawul, lett ma, dinaa la fay." Noonu nag la ko Aïcha waxee toogal, mu toog. Aïcha dem sol ganwam, dajalewaat bagaasam yi teg, commencé di lett mère bi. Mais ba mu tegee loxoom ci kaw bopp bi, am lu yëngatu, waaye xamul woon lan la. Mu continuer di lett mère bi, di ko lett, di ko lett, di ko lett, waaye dem ba benn moment tijji lii di karaw bi rek, waaye gis lu ko jombal. Ay gasax la fa gis, ay gasax yu bari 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 te salte. Loolu rek tax kii di Aïcha yuuxu gandi, yuuxu tiitoon rek, commencé di saaga mère bi, nanka: "Yow lan la?
Yow xanaa yow sa bopp bi yow doo ko raxas, xanaa yow doo sangu, tilim nga, jugal nga génn place bi laa la wax. Noonu la dàqee mère bi saqaj sànni ko comme kiy dàq animaux. Waaye xoolal, jóg nànk dem yoonam. Waaye mère bi ba muy dem muy reetaan. Loolu nag gën a jaaxal Aïcha: naka nga mënee ñëw palaasu jàmbur, indi fa sa bopp mu men fa yenn façon yi nga xamante ni kenn mënu ko supporter, ñu wax la génnal, ngay génn di reetaan? Aïcha guddi boobu mu dem ñibbi, waaye mi ngi bëgg nelaw, mënul nelaw. Aïcha di tourner gauche ak droite, waaye day tëdd di nelaw, mënul fexe ba nelaw. Ndax lan? Li mu jot a dund. Waaye heure bu tëddee du yàgg dara, day tiit ci nelaw, tëb toog. Waaye noonu la dundee guddeem googu, noonu la ko dundee. Waaye Aïcha loolu aussi doonoon na loo xamante ni traumatisé na ko lool, ndax ba mu dalee di def li nga xamante ni mooy coiffure, di lett nit ñi, mësul gis bopp bu mel noonu. Loolu nag jaaxaloon ko lool ba guddi soo sax ay xaaja guddi da ba mu tëddee tiitaan na ci ay nelaw, dégg ku naan ka: "Ah, danga ma bañ a létt." Loolu nag doon ko tiital, waaye heure bu yeewoo rek danaan peut-être dafa am liy jaxasoo ci boppam, waaye du dara. Noonu nag la continuer nekk fi nga xamante ni mooy ci néegam. Waaye ci lendemain bi Aïcha dafa yeewu, bopp bi commencé di xasan, mu wokk ko, waaye jàppul ni lu garaaw la. Mais lu mu koy gën di mu wokk rek, boppam bi di gën di xasan, lu muy gën di wokk, boppam bi di gën di xasan. Noonu nag la ne lii moom jaaxal na ma trop te lii musuma dal, waaye xam naa bu ma ko raxasee rek dina dañ. Noonu nag la defaree bagaasam, sol yéreem, dem fi nga xamante ni mooy ci palaasam, tijji. Ba mu tijji, mu commencé di lett nit ñi, waaye bopp bi di continuer di xasan, bopp bi di continuer di xasan, di xasan. Loolu jaaxal ka, mi continuer di ko wokk. Waaye mu toog ba benn moment, benn clientam bi nga xamante ni moo nekkoon di ko toog pour mu koy lett, cliente bi gis ko muy wokk boppam, mi ni ko: "Mais Aïcha, la moo la dal?" Aïcha ni ko: "Non, du dara, peut-être dama sonn rek." Cliente bi aussi mu gëm loolu, mu bàyyi ko. Waaye Aïcha toog ba benn moment, affaire yi gën ko sonal ba fi mu taxaw noonu mënatul résister, mënatul def dara. Lenn rek la mënoon def mooy wokk bopp bi carrément. Dafa bëggoon dindi bopp bi sànni ko fële, ndax lii di xasan bi dafa demoon ba yokku degré bi, dafa demoon ba moom mënatu ko supporter. Ba si yàgg rek si la tiitee, xulli bëtam ni jàq fenn, mel ni ku gis rab. Waaye yàggul dara, Aïcha ay yuux la commencé def. Aïcha di yuux, jàpp karaw bi di ko xëcc, ndax instant boobu xasan bi dafa demoon ba bëri, waaye mënatul woon résister. Noonu la commencé di wokk, di wokk rek, cliente bi daw. Cliente bi, benn xale bu nekkoon foofu tiit ba daw génn, dem di yuuxu yaay ji, ni ko: "Yaay, Aïcha dof na, Aïcha mi ngi yuuxu rek." Waaye yàggul dara, Aïcha génn place bi, commencé daw rek. Waa dëkk bi topp ko, ñëpp topp ko di daw di ko bëgg jàpp, waaye kenn mënu ko jàpp, ndax Aïcha mi ngi am doole ba pare aussi ku ko jàpp mu matt la wala mu gàjj la. Aïcha di daw di yuuxu naan: "Gasax yi, gasax yi, gasax yee nekk sama bopp." Aïcha di yuuxu. Waaye noonu la ko waa village bi dàq jee bëgg ko jàpp rek, tantam bii di Mariama gis leen. Ba mu leen gisee rek, mi leen: "Eh, taxaw leen, taxaw leen, bu leen ko laal, bàyyi leen ko, lii du dara, kii doful, dafa am lu ko dugg, lenn rek la, bàyyi leen ko." Mariama nag doonoon mère bi nga xamante ni amoon na xam-xam, xamoon na bu baax li nga xamante ni moom mooy dal nit ñi ci village boobu. Waaye ba mu waxee loolu rek, ci la village bi ñëpp ni tekk, bàyyi ko. Waaye ci la jàppee kii di Aïcha, yóbbu ko ci këram. Ba mu ko yóbbee nag, ci la ko takkee, teg ko foofu nga xamante ni mooy ci néegam bi, ndax Aïcha amoon na doole, day jég say di daw wala di matt nit ñi wala di leen def lu ne. Kii nag di Mariama ci la demee defi ay recherche am, dugg fu nekk, waaye lim leen wax mooy kii kenn rek a ko mën a faj, mooy Dumbiya, benn paa bi nga xamante ni moo nekkoon ci beneen dëkk. Paa boobu, képp ki nga xamante ni dafa daan am yenn feebar yi, Soit rab dugg la wala dara am lu la def, paa bi daan na ko saafara. Noonu nag la Mariama jëlee kii nga xamante ni mooy Aïcha, yóbbu ko fi nga xamante ni fa la paa bi dëkk. Ñoom ñaar noonu lañu àndee ay fajar teel, dox nank jubali dëkk ba, waaye yoon bi guddoon lool. Si yoon bi nag, Aïcha chaque fois day nekk di répéter li nga xamante ni loolu la ko mère bi waxoon si place bi, waaye tamit jàpp bopp bi di wokku, di naan gasaxi gasaxi. Yàggul dara, Mariama si la àggee fi nga xamante ni mooy dëkk paa bi, mu ànd ak ki nga xam mooy Aïcha. Waaye Aïcha waxatul, tëj gémminam. Instant boobu lu muy gën a jege kër paa bi di gën a tëj gémminam, waaye day jeg saay commencé di ree, di xaqataay. Kenn xamul la moo koy reeloo, kenn xamul la moo koy xaqataayloo. Waaye bu nu rombee nag waa dëkk boobu, ñooñu dañuy taxaw di ko xool, ndax jaxle woon nañu lool ci li nu gis, maanaam jigéen bi nga xamante ni dafa dofoon. Te ñoom seen dëkk boobu en général, ñëpp ñi nga xamante ni dañuy dof wala mu am lu leen dugg, foofu la leen di indi. Konke nag ñoom yàgg nañu gis loolu, moo taxoon ñu taxaw di seetaan. Waaye nag ba nu ñëwee ba nga xamante ni agsi nañu ci kër Dumbiya, ñoom dañu taxaw ci porte bi. Ci la Mariama commencé wax ak Père Dumbiya. Noonu nag la ko saraxoo ni ko: "Man de maa fi ñëw indi fi ki nga xamante ni mooy Aïcha. Moom mii de instant bi dafa am lu ko dugg, te lenn rek laa bëgg mooy nga jàppale ma si." Dumbiya si la accepté mu dugal leen. Waaye Dumbiya moomu si la taxawee ni jàkk ki nga xam mooy Aïcha, waaye si saa si xam na lan moo ko dal. Noonu nag la ko dugalee fi nga xamante ni foofu lay defee ay mbiram. Si la ko tegee si benn cercle bu blanc boo xamante ni foofu la ñu tracé lépp, ñëpp ñi nga xam ne da leen di faj, foofu noonu la leen di teg. Si la commencé di ñaan ay ñaanam, di wax lu ne loo xamante ni nit ñi mënuñu ko xam. Waaye yàggul dara, kii di Aïcha commencé di say, di mel ni ku rab dugg, commencé di yuuxu, di def lu ne rek. Si la Dumbiya ne Mariama: "Bàyyi ko, bu ko laal, bàyyi ko noonu." Si la continuer di wax ay waxam, di continuer di wax, di continuer di wax, di continuer di wax, ba si yàgg rek Aïcha ni tekk, sëgg di ko déglu. Waaye yàggul dara, si la kii di Aïcha commencé di wax. Waaye du moom nakate moo doon wax, ki ko dugg moo doon wax, rab bi ko duggoon rek. Rab bi commencé di yuuxu, di wax lu nekk Père Doumbia, naan ko: "Kii de duma ko bàyyi." Père Doumbia ni ko: "Hey, génnal kii laa la wax." Moment boobu nag Mariama mi ngi tiit, moom mi ko indi woon mi ngi tiit, ndax loolu musu ko gis. Waaye noonu la kii di Aïcha continuer di wax, maanaam rab bi ko dugg. Instant boobu bët yi changé, lépp changé, mu nekk di wax naan: "Kii daf ma tooñ, lim ma wax loolu moo tax tey ma dugg pour def ko li nga xamante ni musuñu ko def kenn. Kii damay yàq àddunaam." Noonu nag la Père Doumbia commencé di continuer di ñaan ay ñaanam, di wax lu nekk, di def lu nekk. Waaye kii nag di Aïcha commencé aussi di xataraayu, di def lu nekk. Waaye yàggul dara, si la rab bi génnee si moom rek daw. Loolu nag taxoon Aïcha tëdd nelaw, mënatul def dara, xamatul sax lan moo xew. Waaye nag Père Doumbia moom sonnoon lool si li nga xamante ni loolu la doon def pour génne rab bi. Mi ngi doon ñaqtooy xepp. Waaye yàggul dara, si la jëlee ay pertaawam, commencé di seet. Ba mu ko sànnee, instant boobu li mu gis loolu la doon wax ki nga xamante ni mooy Mariama. Mu ni ko nag: "Lenn laa lay xamal mooy kii di Aïcha, lii nii tam ko dugg tey, pour ñu faj ko dina metti lool." Mu ni ko nag: "Du man maa koy faj wala yow, kenn rek ko mën a faj, te mooy meer bi nga xamante ni moom la toroxal ba mu ñëwee palaasam guddi boobu noonu." Loolu nag jaaxal ki nga xamante ni mooy Mariam. Mu ni moom loolu nan la mënee nekk? Mu ni ko nag: "Gis nga meer boobu, du benn yoon du ñaari yoon la ko kii di Aïcha di toroxal. Meer bi mosoon na fa njëkk ñëw, waaye jour boobu problème xaalis a gënoon tax mu toroxal ko, bañoon ko defal li mu bëgg, mu dàq ko, sànni ko mel ni xaj.
Waaye mère bi testé ko, ñëwaat ay guddi. Jour boobu nag dafa ñëwoon pour venger wu, waaye ba mu ñëwee loolu la ko mujj def. Noonu nag moo taxoon lii yëpp tey am. Mu ni ko nag lenn mën a am mooy kii di Aïcha, bis bu génnee fii dafa war a baalu mère bi. Waaye nag nu mu koy baaloo moo nar a jafe, ndax lan? Dafa war a toog fi nga xamante ni mooy place am fi mu ko fekkoon. Mère bi dina ko fekkaat foofu, te boobaa dina ko baalu. Noonu nag la kii di Dumbiya waxee loolu Mariama. Loolu nag taxoon Mariama di jooy jooy yu metti, waaye nekk ak ki nga xamante ni mooy Aïcha, moom mi tëdd di nelaw, xamul sax lan moo xew. Noonu nag lanu nekkee woon fan yooyu noonu. Léegi nag kii di Dumbiya mu am benn sacrifice bi nga xamante ni pour jàppale Aïcha mu def ko. Mooy lan? Dafa jël bopp Aïcha bi, wat ko ba mu jeex tàkk, deseetul benn karaw. Lendemain bi nag Aïcha yeewu. Ba mu yeewoo si la ko kii di Mariama di laaj ba xam yaa ngi tane bu baax. Mariama ba mu ko laajee loolu, Aïcha ni que man maa ngi tane, waaye lan laay def fii? Mariama ni ko danga ñëw pour faju, danga ñëw pour faju, bul am looy tiit. Noonu nag la kii di Aïcha toogee ba si yàgg, laal bopp bi, daju si benn karaw. Si la laajee Mariama: "Ani sama karaw? Lan moo ma dal?" Mariama ni ko Dumbiya dafa dindi sa karaw pour dindi li nga xamante ni loolu la la mère bi def. Instant bi nag benn partie bi dañ na, waaye mu des beneen bi, te beneen bi nag daan la ko wax du yàgg dara lan nga war a def. Noonu nag la Aïcha toogee, waaye triste lool. 2 jours buñ ko tegalee lekk du sax lekk. Waaye benn jour si la Dumbiya ñëwee fekk ka fa, ni ko: "Aïcha, am na loo xamante ni mooy deuxième mbir bi nga xam danga ko war a def pour lii yëpp mën a dañ." Mu ni ko nag: "Est-ce que pare nga pour baalu mère bi? Boo ko defee lii yëpp dina dañ." Mu ni ko: "Waaw, pare naa. Bis naka tey dinaa changer te dinaa baalu ji mère bi." Mu ni ko nag: "Yow demal rek sa place nga tijji nga toog. Moom bu waree ñëw dina ñëw, te bu ñëwee nanga ko baalu. Boo ko baaloo, bu la baalee rek lépp dina dañ." Aïcha si la décidé delluwaat fi nga xam mooy seen dëkk, waaye dem ubbi place am, commencé di bale, ndax tellement place bi gëjoon nañ ko tijji, mu commencé woon poussière. Noonu nag la ñëwee toog. Premier jour gisul benn nit, kenn ñëwatul foofu, ndax nit ñi ginnaaw ba ñu déggee dafa dofoon, moo tax kenn ñëwatul foofu pour di léttu si. Noonu nag la toogee di xaar, waaye yàggul dara si la déggee bunt bi sone. Mu tourné xool, gis mère bi, mère bi nga xamante ni moom moo ko defoon loolu, même mère, même kanam, même sourire, waaye mu commencé lox. Mère bi ñëw taxaw, mu ni ko: "Dama bëgg lettu rek." Si la Aïcha commencé lox, ni ko: "Waaw, ñëwal ma lett la rek." Si la Aïcha commencé wax mère bi ni ko: "Ngir Yàlla, lenn rek laa bëgg, mooy nga baal ma. Comprendre naa li fi jotoon xew, dootul amati rek." Mère bi ni ko: "Xam naa bu baax li fi jotoon a xew. Loolu nag moo ma fi indiwaat. Dama doon xool ba xam daa def même chose si li nga defoon." Mu ni ko nag: "Dinaa la baal, waaye xamal ne man ngay mujjee léttu ci sa àdduna." Mu ni ko: "Lan?" Mu ni ko: "Waaw, dinaa la baal de, mais lii tax mbir bi jàpp dëgg, boo ma léttee ba pare dootoo léttaat keneen." Noonu nag la kii di Aïcha accepté. Waaye ba mère bi toogee, dafa dindi fulaar bi, waaye karaw bi yemul ak karaw bi nga xamante ni moom la Aïcha gisoon bu njëkk. Cette fois-ci karaw baa ngi ñuul kuk, liis ba pare rafet. Aïcha commencé di ko létt, waaye mi ngi lox, ndax li mu gisoon ragal na ko gisaat. Waaye cette fois-ci bopp bi mi ngi set, doon beneen bopp. Noonu nag la Aïcha jàppee bopp mère bi, létt ko ba mu rafet. Waaye mu létt, létt, létt ba terminé, si la mère bi jógee dem. Aïcha nag amoon soulagement lool si li nga xamante ni def na ko, maanaam mère bi lim ko wax accomplir na ko. Donc li nga xamante ni loolu la ko defoon, léegi xam na ni dañ na si moom.
Ginnaaw nag ba mère bi pare ba jóg sol li nga xamante ne loolu la soloon ba génn dem, jour boobu nag la Aïcha décidé tëj place bi. Bam ko tëjee, ci lendemain bi mu solu ba rafet, muuru, gën a jullite nag, dox nànk ba ci chef de quartier koñ bi, ni ko: "Man de sama place bi tëj naa ko, dootuma lettati kenn, waaye dama décidé tëjji benn ngandim école boo xamante ni bépp xale bu jigéen bu nekk ci dëkk bi te bëgg mën létt, dama lay jàngal nan ni ñuy léttee." Loolu nag la mujj def, nit ñi jàppale ko ci projet boobu noonu, mu jàngal xale yu bare létt ba ñoom ñëpp ñu am métier, commencé di létt fi nga xamante ni mooy ci dëkk bi, commencé di am li ñuy gagné chaque weer, mën di ko yóbbul seen famille. Aïcha nag noonu la continuer dundam, waaye lépp lu ko mère bi tegoon, loolu yëpp dañ. Histoire bi nag fii la yam. Donc kii di Aïcha, li ko dal metti na loolu, waaye tamit li ngeen ci mën a jàngee bari na. Ma leen di bàyyi ngeen dugg ci commentaire yi, wax fa seen xalaat, ndax jàpp naa ni yow mi seetaan vidéo bi am na loo jàngee ci histoire bi. Boo ñu ko mënee wax ci commentaire yi, nga wax ñu ko, ñu partager ko, waxtaanee ko foofu. Bu leen fàtte aussi lii di concours bi ci décembre bi ñëw na ba pare. Pour nga bokk ci, abonneel ci chaîne bi, aimé vidéo bi, dugg ci commentaire yi, def fa ay cœur wala wax fi nga dëkk. Boo paree ci loolu, nga partager vidéo bi ak say xarit. Li lay gën a may chance pour nga mën a bokk ci tirage bi, nga jël lien bi partager ko ci ay groupe WhatsApp, ndax ñu bare buñ ci jotee, loolu dina la gën a may chance. Duma def lu dul di leen jox dig daje ba beneen vidéo, incha Allah. Donc gars yi, tenter leen seen chance.